شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 17 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru février ci atum 2025. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibeer ji rafet na. Li ñu ci tere rek waccandiku moom dibeer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow suñu boroom, Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, yow yaay jéggalekat bi tey yërëmekat bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu jub dina am darajay way woor ñey taxawal guddi yi ci jàng aaya Yàlla mu tedd mu kawe mi, ngir teddug nekkinam ak nit ñi ak rafetug jikkoom. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al muslima al musaddida la yudriku darajata sawaami al qawaami bi ayaati llahi azza wa jal li karami daribatihi wa xusni xuluqihi. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h15, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom, tisbaar 13h48, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett, tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett, timis 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili, di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.